Leen bu baax a baax a baax. Nuyu kilifa diine, nuyu kilifa aada, nuyu njabootu làmb yëpp, jël nuyoo bi teg ko ci loxo Bira Sène, mu nuyoo ko, mu nuyu, mu joxe nuyoo bi. Tey ñu ngi fii Rebeuss. Nuyoo bi tam dama koy jox ci ki nga xamante ne mooy Double Moteur, mu daal di ma koy séddale Rebeuss bi yëpp. Di nuyu baax sama caméraman bi Baye Mass. Ñu ngi toogal nag grand champion Nees, waaye nag dafa mel ni ku doon turandoom de. Dañ koy jox mu nuyoo, su nuyoo pare ñu tàmbali li nga xamante ni mooy émission bi. Nees, nuyu naa la.
Waaw soxna si, maa lay fay. Di la nuyu, di nuyu sa cameraman bi, di nuyu salle bi Assane, di nuyu gars yi, di nuyu waa Bawol bi suma dëkk, waa réew Bawol, di nuyu ñëpp, di nuyu waa Rebeuss. Waaw, wala bismillah.
Nees, lu jëm ci bis bu rëy muy le 30 octobre, bisu Ibra Diouf, bisu Mbéwane Production, nga war cee daje ki nga xamante ne mooy xale bu jóge Tëngéej, muy Eumeu Sène Junior, ndax nee na yaa ko mag. Waaye balaa boobu damay laaj lan moo la dugal ci làmb?
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, gërëm suñu ñaari waajur. Waaw, di leen ñaan ñu fekke suñu njëriñ bu baax a baax. Waaw, di man li ma dugal si làmb, dama judd Bawol. Bawol moom ku fa judd moom boo bëriwul moom da yor, ndax suñu grand yi dañ doon bëri, ay Sall, suñu nijaay ay Cheikh Mbaba, ñoom ñëpp. Waaw, ay ñoom Mame Goor Diouf, ay Mbaye Diouf, suñu grand, ñoom ñëpp ñoom dugal si làmb, ak sama benn grand bu tudd Babou, kooku moo ma gën a dugal si làmb ba ñu ne tey fii si làmb saa bi di bay suñu waar comme suñu liggéey.
Lu waral Nees?
Nees, sama benn grand bu ma nekkal Mbaye Diouf, moom mu tuddee Nees. Ma ne woon ci école bi rek. Waaw, ak gabari bi nii mu gis ma ne di ma woowee Nees ba turu Nees moo la instant bi man grand ma koy woowee coono.
Su ñu doon laaj sa parcours ci làmb, lan mooy sa parcours ci làmb?
Non, sama parcours, man Bawol laa jóge. Bawol presque def naa ko quatre combats yoo xam ne kenn mosuma daan. Ñëw fii Dakar def fi deux combats, deux victoires.
Kan ak kan nga daan?
Noonu la demee, noonu la demee. Daan naa Bébé Cyclo, daan Aliou Mam, daan ba Tampon Ndaw numéro 2. Yooyu yëpp Bawol la. Dakar fii mu bëree fii ñaari combat, daan Keita Kara ak beneen booy bu ñuy wax Bébé Daaru.
Ñoom ñaar nga daan.
Waaw, noonu la demee.
Lu war lan moo tax nga jël Eumeu?
Non, la moo nu boole rek, la moo nu boole rek. Instant yi nawloo ma quoi, mais bés bu la suur si, bés bu jàkkaarloo dina xam man maay kan.
Mais lan moo tax nga ne nawloowu la?
Non, dama koo xam, dama koo xam te moom fi muy jaar fi lay jaar. Àll boobu foofu muy dugg foofu yëpp dama faa dugg ba foo laaj sama tur xam nañ, xam nañ.
Waaw, parce que seeti naa ko, mu ne moom dafa toj mbapat yëpp, kon yow waroo kaa jaaxal.
Tojul fenn, bu tojul fenn ma xam ko, man xam ma ko. Damay dégg nii turam rek, mosuma benn yoon laa ma sa bokk moom lam bi ma le 14 août bu passé, mooy bi général jël ci ñu jël ci kii nii Serigne Ndiaye numéro 2, boobu laa ko gis ñu ne kii mooy Eumeu Junior. À part boobu moom ñi toj ñëpp xam naa leen. Man dama toj àll bi, dama gagné naa ay nag, def final naa, def naa lu.
Mais moom tam loolu la wax, moom nee na mbapat na ci àll bi yëpp yëpp yëpp, nee na am mbapat na ci àll bi, jël na ay drapeau.
Tojul fenn, ba bu ñu dajee le 30 octobre, suur boobu dina ma naw la, dinaa ko teg lu métti, du ma ko daan, billaahi wallaahi.
Ñëwee.
Instant yi non, instant yi nawloo ma, mais incha Allah rabbi le 30 octobre dina xam man maay kan. Noonu la demee.
Mais seeti naa ko, bi ma ko seetee keroog, mu ne carrément yow moom li mu wax ni yow loolu nga wax, nee na yow yaa ko nawloowul, nee na yow yaa ko nawloowul, te bu keroogee moom dina la won ni làmb, parce que nee naa ko si différence poids bi, ma ne ko yow boo xoolee Nees moo la ëpp doole, mu ne ma ku ko ëpp sut ko sax mënumaa daal.
Loolu waxi mbër la rek, waxi mbër la rek. Yàlla na ci Yàlla ma bàyyi ba le 30 octobre, Yàlla may ñu fal ak tekke, fal ak fekke, bu soobee Yàlla dinaa ko teg lu ma dinaa ko teg lu métti, wóor na Yàlla.
Ñeme nga ko teg lu métti?
Amul sax ma dem te ñëw. Maa ngi pare ak sama staff, ñoom Bala Diop, ñoom Ibra Faye, gars yi yëpp ñu may jàppale. Bu jour ba damay ñëw appliqué.
Arène nationale suuf si bari na.
Loolu dara, ñu noo koy liggéey, noo waa Rebeuss, ñoom dugul moteur Rebeuss, gars yi yëpp, mbay bala yi, ñoom ñëpp, gars yi yëpp ñu ci jàpp, ay sal bawol yi. Lu suur si bu soobee Yàlla sama bakkan laa ciy teg, bu soobee Yàlla dinaa ko duma daan ko, billaahi wallaahi.
Lan moo tax nga
Li mu foog moo amul.
Lan la foog moom?
Moom dafay maa ngi dégg gars yi naan lu mu sawaay daa mën a bëre, mais man gëm man noo gëm ma loolu. Man mbër bu ne laa mën a bëre, man chaque jour maa ci tournoi yi, chaque week-end maay bëre, façon mbër bu ne laa bëre, moo tax benn mbër jaaxaluma. Mbër bu ma tegal man damaa bëre ak moom.
Bu xeex Bu indee xeex?
Noonu la demee. Non, kooku du xeex man, kooku du xeex man, seetaan naa combat boo day yor.
Non, nen day xeex ak yow.
Non, day sóob rek. Loolu Waxi mbër la, day sóob, bu jàkkaarloo maa moom du xeex.
Nen day xeex ak yow.
Xam naa li mu bëgg.
Lan la?
Mën na dox sama maay. Loolu la bëgg a wax pour bëgg a dox sama maay, mais loolu
Moom nee na pare na ci tous les côtés.
Non, loolu lay wax.
Te dégg nga coach sam tam nee na yow jaaxaloo leen.
Coach bi ko ne waa baax na, dina di def li mu war a def, ma def li mu war a def ba la suuf.
Maa ngi ñaan Yàlla suur bi Yàlla ànd ak man.
Parce que nee na kuy contact ak ñoom, ay ñoom Ronaldinho, ay ñoom Ronaldo. mbëru Tëngéej yi yëpp.
Loolu du dara. Loolu du dara. Man mbëru Bawol yëpp, gaa yëpp may jàppale, ñoom gaa yëpp du gaa yëpp mbëri Rëbës yi tout mooy loolu. Comme d'hab rek.
Nga gis CNG bi indi benn règlement bu bees. Yëg nga règlement?
Non, dégg naa ko.
Yëg nga ko?
Dégg naa Non, règlement boobu CNG bi war na koo xoolal, 5 minutes dafa gàtt.
Lan ngay wax ci loolu?
Dafa gàtt, ay mbër yu préparé waaj seen combat. Au moins sax mu def ko 10 minutes, gars yi mën a dalante bu baax, mais 5 minutes dafa gàtt quoi.
Te yow da nga bëgg dalante bu baax.
Waaw, noonu la demee. Nan ko def 10 minutes. 10 minutes moo tane.
Mais 10 minutes yi pour mbër yu mag yi la de.
Non, dinañ ko war a def même mbër yu ndaw yi, mais 5 minutes, 5 minutes dara xaju fi. 5 minutes bala ngeen a leewaatoo sax ngay xool adversaire bi lu mu indi, 5 minutes yi presque day mat. Nañ ko def 10 minutes rek, jàppale mbër yu ndaw yi.
Moom nee na ci 30 secondes la lay daal.
Loolu waxu mbër la rek. 30 secondes moom bu ko waxee day wax lu ko neex rek.
Moom nee na 30 minutes du egg 30 secondes. Nee na 30 secondes day dox sa kaw.
Loolu waxu mbër la rek, waxu mbër la. Bu Yàlla na Yàlla bàyyi ba suur bu ñu jàkkaarloo dina xam mbër mu jox ci moom 30 secondes wala loolu wala lii. Yàlla na fi Yàlla bàyyi ba suur, bu suur baax dinaa ko indi lu mu attanul, wóor na Yàlla. Instant dama pare, dama pare pour defante ak moom.
Mbaa
Wane sama bopp carrément ne man dama bokk si lamb Non, pare naa, même bu dee tey sax pare na.
bu doon suba la pare nga. Eh, Bu doon tey
Waaw. même bu dee tey sax pare na. Noonu la demee.
Nees ñemewoo loolu.
Non, man pare na, man chaque jour maa ngi contact, maa ngi sport. Noonu la demee.
Mais beneen règlement tamit, arbitre bi nee nañ léegi su la arbitre bi woowee, booy duggee ci biir géew bi rek, sa tenue de combat rek nga fay duggee.
Waa CNG moom war noo jàppale mbër yu ndaw yi. Instant mbër yi yëpp a ngi découragé ndax seen règlement yooyu yoo xam ne doo comprendre. War noo jàppale mbër yi ay ci affaire yooyu, mbër yu ndaw yi. Instant yi gars yi bëri découragé na. Lam ji mooy loolu, CNG yi noonu xoolal affaire yi, gars yi jàppale mbër yu ndaw yi. Instant xam nga ne loolu day xaw a métti quoi, ay 5 minutes ak yooyu noonu, dañ jàppale gars yi rek, mooy loolu noonu.
Est-ce que bu boobaa nii lu bari, ndax dañuy gis mbër moo xamante ne dina dem ci sëriñam mun a ko ñu dem wax loo ko indi.
Non, combat bi du yomb, lu méttee koy xaar. Combat bi sama bakkan laa ci teg, barke Alxuraan, moo ko may dara te lu ma may ma jël. Lu mét bu xeexee dama koy duma, su bëree ma jàpp ko daal, dama koy jàngal bëri. Xam nga gars yi neen daa mën a bëri, dama koy jàpp jàngal ko bëri, ne ko xamul dara. Noonu la.
Lan ngay wax Ibra Diouf?
Waaw, Ibra Diouf maa ngi koy sant, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaan bés bi mu am ci réussite ak yokkute. Di sant Xaadim Jaxate, moom nit ku baax la, yàgg na di ma jàppale. Di sant ñëpp daal, waaw, di sant waa Rëbës, waa Bawol fi ma dëkk, waa Réma, waa Caaja, waa Sew, waa Mbodoñ, waa Njaan, waa Mbuubaan. Maa ngi sant ñëpp, di sant sama doom baay, di sant ñeñaar, waa ñeñaar ñi may jàppale tout, waa Caajaay, waa Saw, ñëpp, waa Laalam, bàyyiwuma kenn daal. Di sant sama doomu ndey, moom damay jàppale si lépp, waaw. Di sant gaa yëpp, ay Balde, waa station bi, sama gaa yi, Mbaye Diouf, bàyyiwuma ñëpp daal, ñëpp instant yi ñu may jàppale.
Fan si club bi?
Waaw, fan si club bi ñëpp nu ngi waaj, nu ngi waaj. Medina, Bawol, ñë Rëbës, tout, ñëpp a ngi waaj pour le 30 ñu dem arène nationale yëngal foofu. Ñu Incha Allah rabbi dañuy jël lu bëri ndax am na ñu ñuy jàppale.
Ñaata bolok nga fas yéene?
Ñoom wax nañ ko, ñoom ñëpp nee nañ dinañ jël, ñu ngi waajal. Bu soobee Yàlla la 30 dinañ indi lu bees tax ñëw du ma daal.
Nees bu xeexee?
Bu xeexee amul ma dem dañoo.
Yow jàkkaarloo daa ko ragal de.
dañuy ragal Waaw, man ragal.
Bu xeexee?
Boo di mbër comme man, bu xeexee dama koy duma. Su bëree ma jàpp ko, dama koy jàngal bëri, maa ko dàq bëri foofu. Li gars yi wax amul, wóor na Yàlla maa ko dàq bëri. Noonu la demee.
Ay ci sant nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Kii mooy le grand champion Nees, mu war a bëri ki nga xamante ne mooy Eumeu Junior bu Tëngéej. Lamb ji nag nee naa la du yomb, ndax ñii mu tàmbalee nii rek neex na. Ku xool Nees xam ni yaramam tàng na fi mu nekk nii. Nee na lamb ji bu doon léegi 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 sax mu dem bëri ji ko. Di gërëm Ibra Diouf borom Meewaan Production bu baax a baax a baax a baax. Bëri nee nañ yaa ngi leen di jàppale bu baax, kontaan nañ ci yow bu baax a baax, ndax bu la neexoon Nga dëkk Mbeewaan waaye doo tëgg mbëri Mbeewaan yi, waaye yaa ngi leen di jàppale bu baax a baax, di jàppale mbëru Bawol Bawol yi bu baax a baax a baax. Di nuyuwaat ki nga xamante ne mooy Cheikh Diaw, ndax du ma ñëw fi ba Rebeuss te duma ko nuyu, kenn la ci man. Di nuyuwaat waa jël bi bu baax a baax a baax a baax, di nuyu ñëpp. Bira Sène, dama la koy waxaat rek, mbëri nee nañu 5 minutes yi dafa tuuti, nga yokkaat ko, parce que mbëri neen dañoo bëgg a def rencontre daje, ku nekk wan sa morom nan la la manee, te 5 minutes yi day tuuti ah.
Dafa gàtt, 5 minutes dafa gàtt, nañ ko def 10 minutes.
Ndax yow da ngaa fas yéene xeex.
Waaw, dañoo gars yi contact bu baax ba sant ne contact moom xeex bëre mooy yoon. Waaw, di sant ñëpp daal, di sant fi may liggéey presque quand même Mbaye Diouf yi, ñoom ñëpp baaba yi, di sant waa Bawol bàyyi moo limee daal damay jum. Maa ngi sant ñëpp, di ñaanal Tidiane Faye, sama doomu ndey, noo bokk suuf mu ñuy bëre, maa koy ñaanal Yàlla defal ko ndam, di ko ñaanal bëri Bawol yëpp. Waaw, noonu la dem, maa ngi sant ñëpp daal.
Dañ koy yóbbu.
Waaw, non, noonu la demee, ñun dañuy am ndam ñun
ñaan doo ko yóbbu de.
Dañuy am ndam, day ñëw. Waaw, di sant sama yaay, waaw, day son ci man tout le temps, moo tax daf may jàppale, di sant ñi may jàppale ñëpp daal, bàyyiwuma kenn, ku lim juum, maa ngi sant ñëpp.